L'enfant. Alioune Sarr nag mooy point focal de li ñu xam ne moom la ñuy woowee CDPE, di comité départemental de la protection de l'enfance. Comité boobu nag mooy coordonné bépp activité bu ONG ak association buy liggéey fii ci lu jëm ci aar xale yi, jàppale leen. Ak yan matuwaay la ñuy jël pour développement bu Thiès jëm ci kaw ci kanam. Mbokki xarit ak am di jàmm yi di fi teew, mbokki Thiessois yi, face au Thiessois, le premier numéro tout de suite et maintenant avec monsieur Alioune Sarr.
Faire parce que Thiès dafa nekk ville boo xamee ni, et là vous m'excusez, moi je vais droit au but parce que dañu ay trop ci protocole, mais li ñu indi tey waxtaan, échange, mënuñu fi war nit dara parce que lépp fii lañ ko amee. Ñun ñii, li may wax jeunes yi mooy que ku mel ne Alioune Sarr, en tout cas dama jébal sama bopp jeune, lu ñu amul si man xëy na dañ ko bëgg wala fekk ko ci man, mais itamit dañ si laajul en retour dara. Foog naa sama imaam laay bañ a wax aaya bi mu ne ma bu ñu delloo mu xëcc sama nopp, mais dama jàpp si Seydina Ali, imam Ali, muy wax ni engagement bi mu am si ni mu jàppee àddinaam ak dundam, dafay dox di taxaw si mbiru nit ñeeg jullit ñeeg askan bi, waaye séentuwul benn yoon jërëjëf jërëjëf sa xaaru séentuwul. Lépp lu muy def mu ngi siy séentu ngërëmal Yàlla mu borom. Donc dafa baax yow boo nekkee si dëkk, ñu jàngal la fa, yar la fa, toppatoo la fa, ba tey nga mën a taxaw ñu ne yow yaay premier invité pour une émission comme ça du cadre thiessois, mais da nga war a sant Yàlla ba pare delluwaat njukkal waa Thiès. En tout cas man Aliou, lépp lu ma am Thiès laa ko am. Dama fekkoon ay mag yu baax ak ay yaay yu baax ñu encadré ñu ba tey ñu mën a taxaw fii di wax. Moo tax lu ma mën a delloo njukkal Thiès mooy li nga xamee def nañ ko si man, ma jéem ko def si samay rak ak samay jigéen ak samay yaay. Donc ça, c'est un message que je lance pour dire que ñun suñu bopp dañ ko jox Thiès, mais nag li Thiès waa war a taxawee, ñu jéem koo taxawee muy fulla ak fayda. Jeunes yi, li ma leen di wax moo di bu jàng jotee nañ ko def na mu war, parce que Thiès waa tamit bu waree taxaw ni mu bëggee boppam, war a taxaw instance bu nekk wax ñu déglu ko, la muy wax daf ko war a xam. Loolu dafa war a mën a nekk. Y a un ami qui est derrière, bu ñuy waxtaan dañuy bokk instance yu bëri. Bu ñu nekkee Ndakaaru, nga xamee ni balaa ngay bokk ci instance ñu déglu la, il faut nga sol cravate, sol costume rafet. Bu ñuy dem dafay àbb xat costume yu rafet, daal yu rafet, dem nag làkk tubaab yu leer, parce que it dañ ko gànnaayoo, parce que di nga am béréb yoo xam ne noonu lay laaj, mais luñ la fekk tamit dañuy fekk au moins foofu nga waajal. Waaye nag suñu waxtaanee ba pare, la leen ñi di njëkk dëkk wax te ñun Thiès waa ñu war koo xeex mooy fan nga dëkk, parce que yaakaar nañu Dakar nga war a dëkk wala ci capitale wala feneen. Waaye nag suñuy ñibbisi, je dis tout le temps que ba ma demee ba am benn prise de conscience bi, su may ñibbisi ba Pout, si laay jël sama veste sànni fële ci ginnaaw, yolomal sama cravate, ndax Thiès xaw nañ fee rusal am lu ñuy wane sax ba ñu naan mu ngi gis boppam. Donc loolu c'était pour introduire sur mon ami, mais au-delà de lui sur les exemples qu'on a ici à Thiès. Ah, sànq nag wax nañ ko, xam naa li ñuy waxtaan ci thème yi dañ koy tënk, parce que li ñu gën a soxla mooy waxtaan. Waxtaan nag échange la, maanaam ñun dañuy junj, waaye li ñu bëgg ñu waxtaanee ko ci fànn bu mu mënti doon rek, ñu pare indi ci ay xalaat. Si li ñu woowee, am na ko wax sànq ni ah Papis Diallo, si ñun formation bi ñu def, ñun formation universitaire bi ñu def, c'était une formation d'économiste.
Moom lañ jàng ci université yi. Je crois que may génn université léegi mu xaw a yàgg tuuti, parce que depuis 92 laa fa terminé, génn ñëw wuti liggéey. Waaye damay wax sama xarit stagiaire yi ni ba may jàng, ba ma tollee ci deuxième année laa créé sama société en tant qu'étudiant. Bi may nekk deuxième année, mu des sama 3 at ñu terminé, laa dem créer société, créer un cabinet, installé ko à Thiès. C'était depuis 92. Nekk un jeune entrepreneur, aw moo dara nga dul fit, fit kese. Mais fit boobu yóbbu ma ci ñu mën, grâce à Dieu, Yàlla mi ñu mayoon fit boobu mu tasal ñoom njëriñ. Donc en 92, quand j'ai créé cette première société di ci liggéey si biir Thiès, fit googu yóbbu ma si ñu confier ma héritage un riche milliardaire Thiès, parce que moo bi bëgguloon kenn tudd ko, bëgguloon kenn xam ko. Noonu la dundee woon ba may ñëw di gëstu ay bagages am. Si laa xamee ni fii Sénégal am ko fi ëpp alal. Ma nekk xale bu ndaw, ñu dénk ma toute cette comptabilité, ñu doxal ko, incha Allah, ba Yàlla may ñu si ndam. Loolu it njaboot jooju tey màgg nañu, parce que ay xale lañu woon, Yàlla suturaal nañu. Waaye boobu it si liggéey ba ñuy def, ça c'est pour les jeunes, pour les encourager à voir que soo bëggee dox sa wàll si biir réew mi, am na loo xam ne bu ko xaar si kenn. Je dis tout le temps pour les jeunes ak suñu yaay yi am doom ñuy jàng wala ñu am diplôme téye ko, seen xel jaxasoo, sama doom ji amagul liggéey ba tey, loolu lañ ko teg fële te dem góorgóorlu. Donc loolu aussi bokk na si li njëkk a def à Thiès. En 92 93, c'est la créé un organe de presse à Thiès. Ça c'est un clin d'œil aux amis de la presse, moo tax ñu xaritoo. C'était en 92, pardon, 93, ba beaucoup d'amis journalistes foofu laa leen côtoyé. Loolu dox mu dox, ñu jébbal ko ñeneen ay professionnels ñu liggéey si. Donc pour la mémoire, doyen Mbaye Guèye, daanaka Yàlla yërëm, si bu nekkoon Soleil, foog naa doyen xam nañ ko, bokkoon na si ñu ñu lancé loolu. Yàlla def nag bañ ciy liggéey, comme tout jeune da ngay seet fooy amee ji alal. Yàlla natt ñu it ci loolu, jeunes yi laa koy wax ba tey, fit googu ñu am, ñu tombé si appel d'offre pour occuper un poste de directeur. Ma dem bindu si.
Yaa ma yëngal de.
Boobu maa ngi def troisième année, pare xaaruma pare njàng bi ma si postulé. Yàlla def ñi ma si nekkaloon ñëpp nekkoon ay expert ak borom diplôme yu rëy, ñu tànn ma si. Pour lan? Bi ma toogee jury, dañ ñëw fit gi nga am pour postuler fii moo tax ñu woon ma ne waaw, mais dama ñaan tamit bu ñu jàkkaarloo du ngeen jël keneen bàyyi. Moo tax si li ma njëkk a liggéey, ma nekkoon directeur d'hôtel à Saly. Foofu it te sa faak teraanga bu bëree bëri. Waaye Yàlla def it, ba mu jotee ñu woon ko ginnaaw, dem continuer di jàng.
Tànn ngeen également acteur de développement, tànn ngeen Habib ak cadre bi, tànn ngeen koo xamante ni lu concret lay liggéey fii ci Thiès, moom ak équipe am jànqe. Comme ni leen ko waxee, bi leen koy présenté nag, wax na développement sur le plan sportif ba lim fi ay joueurs yoo xamante ni participé na seen formation. Wax na fii ci petite enfance, développé ko bu baax a baax ak équipe bu mu àndal muy jànqeen. Wax na tamit ci li nga xamante ni moom ci la bokk, muy lu jëm ci prévention VIH sida, parce que waxoon naa leen ko ca samay début kat ni ko moom consultant international la sur la prévention du VIH sida, n'est-ce pas, dans la sous-région, ak nekk nag membre du pôle du expert également du PRECANET.
Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, échange yi wax maanaam wéccoo xalaat. Su ne saa dañuy jox micro bi, yéen ñi fi teew Thiès waaye ngeen mën ko poser question ci lépp lu jëm ci mbirum développement ak lépp li nga xamante ni waxtaanee na fi. Mais dama bëggoon ñaan maman yeeg ñëpp ñu fi teew pendant une minute, benn minute daa leen ñaan. Dama bëggoon équipe bu Jànqeen ak suñu gan gi di Alioune Sarr ñu tàccu leen sans arrêter pendant une minute. Jërë ngeen jëf. Une minute laa wax, waaye bu mu demee ba nga xam ne ñëpp def nañ ko même pas 30 secondes, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Léegi nag Alioune Sarr, monsieur Alioune Sarr day nekk seen disposition. Yéen ku bëgg a poser question, maanaam am loo laaj ci lépp lu mu ci waxtaanee, moom mu andi la ci ay tontu. Donc ñu ngi xaarandi mbaa ñu doxantu ndànk